Di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Mbokk yi, mbégte la tey ñu teew fii Caaro yi. Coly Faye numéro 2 moo woote point de presse, muy jàkkaarloo ak Thiatou Daouda Fall. Keroog nag def na moom open de presse am, muy dimanche incha Allah le 12 fële ca arène nationale, journée Albourakh Events. Mu nekk ay combat yu neex yoo xamante bi nii mbëri si bëre yëpp, kenn ku nekk grand combat nga mujj bëre. Billet bi nag yaakaar naa ne yomb na lool, parce que billet bi gën a yomb 5000 francs la ci cinq grand combat wala six ba sept grand combat yoo xamante bi nii Baye Ndiaye da koo jël jox ko amateur yi fële ca arène nationale bu Pikine. Coly, tey dañ lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, bu ko defee ñu jublu si liggéey bi.
Non.
Ayca.
Bisimilah, asbilah wala yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yonent bi, di gërëm sama ñaari waay, di ñaanal suma yaay fi mu tëdd, gënal ko fi mu jógee. Action la.
Ayca.
Di ñaanal sama yaay fi mu tëdd, Yàlla suñu borom xare ko àjjana si àjjana fi daw si. Di ñaanal suma papa, suñu borom bàyyi ko ba si kanam. Di ñaanal suma xarit Fallou Ndiaye, nekk sa si man, sama xarit, nekk sama lépp. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla suñu borom xare àjjana. Di gërëm sama gaay, di ñaanal jelmaan yëpp, képp ku caabi féeri ginnaaw, ñu la ñaanal nga dellu si nga nekkoon. Di nuyu jelmaan yëpp, di nuyu samay boy, ñoom Cheikh Ndiol, ñoom borom yëpp, Alaaji Mori. Di nuyu ñëpp, képp ku dëkk jàmm, képp kuy doomu aadama ku nekk jeel rek, ñu lay ñaanal nga ñibbi si jàmm. Di ñaanal ñu tëdd si hôpitaux yi. Waaw, mu doon maa ngi lay fay, di la ziar bu baax.
Nga yëkkati kàddu gi bu baax. Foo toll si wàccaay bi, Coly?
Waaw, avant tout, balaa may wax si loolu, boo gisee li waral moo woote point de presse. Thiaroye dañu am naqar. Dafa am suñu mbokk yoo xam ne famille lan, famille yoo xam ne dañoo réer si géej gi depuis le 9 octobre doon départ ba tey le 9 di si ñaata un mois. Mu doon naqar bu ñu métti ñun ñëpp. Ñuy lancé ñëpp message, di woo marine nationale, ñu lay wax ñu dimbali ñu si loolu, ñu seetal ñu suñ mbokk yooyu. Famille lañ te fi doon dëkk Thiaroye, waa Fayeen, ñuy jaale waa Fayeen gépp, di leen ñaanal Yàlla ne Yàlla suñu borom nit ñu ngi leen si jàmm. Naqar woowu daal moo tax ñu bari dañ ma mere si lu tax def ma open press, mais naqar woowu ñu am noonu moo waral def ñu open press. Ak suñu mbokk yi ñu téye ci Maroc, ñuy ñaanal, ñuy ñaan, ñuy woo ambassadeur Sénégal bi nekk Maroc. Dafa am suñuy doom yoo xam, suñuy doom réew yoo xam ne fii lañ dëkk Thiaroye, ñu téye leen ci Maroc, dañu dem Espagne jàll ñu. Xanaa kay doomu jàmbur boo ko téye ni nga ko mën a bàyyi mu ñibbi. Ñooñu saaj ñu fenn, dañ doon daani seen doole di wuti lu ñu dimbale seen njaboot, ñu téye leen fa di boobu ba léegi. Maroc yàgg na, jox ñu leen ñu lekk, lekk ñu lekk ñu baax, dund ñu dund gu baax. Boo déggee ni ñuy waxee sax, benn pain au lait bu 100 francs leen jox, benn jus bu 100 francs. Loolu di yoon. Depuis un mois boobu la ñu téye leen fa. Kon ñu ngi ñaan, loolu Marocains yi neen ñoom ci ambassadeur Sénégal la des. Kon ñu ñaan état na wax si loolu, nañu dimbali si loolu. Ñooñu suñuy doom lañ, suñuy mag, suñuy rak, suñuy yaay ñoo fa ne, ay famille yoo xam dañ leen téye foofu, ñu bokk la ñuy réer si géej. Kon ñu ngi ñaan état mu wax si loolu, ñu bàyyi la ñu ñibbi si ba dellu si li nekkoon.
Macha Allah, explication bi leer na. Léegi fan nga toll ci wàccaay bi pour dimanche le 12?
Waaw, dimanche moom ku parewul ba heure bi door a pare, parce que amoon di ci ñaar 3 jours. Tey la jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Ku parewul ba heure bi door a pare. Kon dañuy ñëw rek confirmer rek moo ñu des.
Lan moo la boole ak adversaire bi?
Waaw, lamb la rek ak tolof tolof, lamb ak tolof tolof rek moo ñu boole. Ñu war a jëflante ak moom te dañuy jëflante incha Allah.
Jafe-jafe nga wax moo leen boole. Tolof tolof ci adversaire boo xam ne ci dynamique de victoire la toog, di xale boo xamante bi nii Géejawaay dañu am yaakaar ci moom. Lan moo la boole ak moom nga ne tolof tolof?
Waaw, tolof tolof la rek moo anta. Yow xam nga ne sa yow sa bopp yow may posé question, xam nga ne bu dul woon tolof tolof mun a booy bi duñ daje. Lamb moo doxee noonu, dara xëyul xëy sotti. Yàlla suñu borom amaana moo ko bëggee nii. Sama jaar-jaar il faut dama siy jaar, ma bëgg dama siy jaar, ma bañ dama siy jaar. Kon il faut ma jaar si. Loolu kese la, mais dara.
Chaque jour muy confirmer que ne day jëflante yow, boo taxawee mu xeex yow, bëre yow, daan la dem ñibbi Géejawaay.
Waaw, c'est normal, loolu la war a gëm, parce que moom sama adversaire la. Bu gëmul loolu, lan leneen lan lay gëm? C'est normal bu gëm loolu. Waaw, loolu dama koy nangul.
Aca Fall.
Aca Coly, maa ngi lay nuyu. Kon li nga wax rek, di ñaan Yàlla sa gaay yooyu noonu état bi jàppale leen. Beneen bi mooy kon ni ko Modou Anta waxee, gis nañ ni Thiatou Daouda Fall heure bu waxee ne day ñaan Yàlla bis bu la daanee bul bàyyi bëri, ñu gis loolu ni mu koy communiquer dafa bari. Loolu nan nga koy déggee?
Waaw, loolu lu ma ko toon, xëy na la moom, xëy na moom dafa am lu ñu si xam rek, xëy na daa am lu ñu ko ci wax rek. Mais man moom dëgg fa Yàlla moom mënoo am leneen lu gën làmb. Ku ma xam làmb da nga xam côté boobu moom dafa juum quoi. May sant sumay xarit yëpp, képp ku ma jàppale, may sant képp ku ma bokkal ci wàllu papa, samay mag, samay rak, samay xarit, samay jarbaat, samay yaay, sama famille yaay yi dëkk Cambérène, waa Waalo, waa Ñongeen, waa Ñengeen, waa Faaleen, waa Njóobeen, Fayeen, Ndeyeen, bàyyi ma kenn. May sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo caare gépp.
Jaare jàmm gan lamsaar samay xarit derki ndaay bi ma ñëpp dawee samay gaan laa dese. Bi ma ñëpp dawee samay gaan kër laa dajee ak derki ndaay ak sama waa écurie. Mu doon tax man amoon lu dul ñii sama waa écurie ñii. Barki Seydina Muhammad su ma naree am dërëm di ko lekk di leen bàyyi ñii nii Yàlla mu am.
Ok.
Ndax ñii samay bés da leen di jaral lu ne. Barki Alxuraan damay tëdd sama gaale nelaw sax ñoo ma jël si entraînement chaque jour. Xam nga ne kon man ñii bu leen dëkkalee dara. Man ki ma gënal ki ma may contact laa gën a respecté ki ma may xaalis.
D'accord. Ah Coly, gis nañ la nga déplacé wu dem Dionewar di entraîner ak Siteu. Da nga jàpp ne li nga entraîner fii wala li nga am fii, li nga bëgg mënoo koo am fii, moo tax nga déplacé wu dem ci Siteu?
Non, Dionewar même avant même combat daan naa fa dem. Dema fa ren, dema fa daaw, dema fa daaw jég, yàgg naa fa dem. Dama fa war a dem dem fa. Liggéey moo fa yóbboon. Liggéey naa pare ñibbisi naa. Loolu rek moo fa yóbboon.
Ok.
Mais du
Modou Anta dema.
Ok, ba tey dañuy ñëw ci combat bi. Keroog dama ne ko xale bi ngay bëreel min na géej waaye mosu fee am defet. Mu ne boo jaaran ci moom doo daan, doo jot a daan ñetti gramme yooyu muy ay Youssou Ndour ak Ouldu Taay ak ay Maga Seck.
Géejawaay maire bi laa soxla, maire bi.
Maire lan?
Maire Géejawaay laa soxla.
Mu bëgg a remplacer Boy Niang.
Maire Géejawaay laa soxla.
Ah.
Boo ñaa li mu jël maire bi.
Ah Boy Niang.
Kon ba Kon baa ma jël municipal bi.
Wala nga nekk adjoint.
Wala ma nekk préfet Géejawaay. Baa ma nekk préfet Géejawaay.
Mais est-ce que xale bi dina la ko may? Parce que gis nañ ne fonk na combat bi te ci wàllum état progressé na ci, macha Allah.
Non, man wax dëgg Yàlla ñaanal ma ko dara. Man moom sequñu ñaan. Jàmbaar la da muy def li mu war a def. Échange lu waay wax rek na nga yàq say wax. Jour yi soreetul.
Ok, ñu gis na combat bi boo ci amee ndam mën naa defar sa yoon. Mais boo ci ñàkkee ndam, parce que ñaar yooyu fi nekk, mën na la dugal ci saako bi. Coly, combat bi fan la la toll?
Ñaanu ma Yàlla dugg saako Modou Anta. Combat bi fi ma toll, fi ma yéen combat toll la ma toll rek.
Dañ koo laaj ne ko combat bi, déroulement combat bi, mu ne moom daan la mën, mais nee na bu jaree xeex ak bëri, vu que yow xeexkat la, bari na pour xeex ak yow, te ba mën a seet see dag na ma dóor mu daanu mën na cee am, moom mu ne gëmul loolu.
Waaw, yow dimanche loolu dina leer fa ma ja gëm na ko gëm ko loolu yëpp dina leer. Man daal kii sama nawle la. Su ma deful nawle man def naa ko nawle. Su ma deful mbokk def naa ko mbokk, su ma deful xarit def naa ko xarit. Laam moo ñu boole man ak moom, laam la ñuy def, bu jeexee jeex na. Amul leen lu may nekk xam mu nekk fii dagg sant moom, wax dëgg fa Yàlla. Aw ma temps boobu sax.
D'accord. État physique bi gis nañ ne Modou Anta, ki nga xamante ne moom mooy Coly Faye, physique bi ba ci seen vidéo yi kon li mu ko laajoon da cee dañoo gis ni ñëpp dañu ne chapeau à Coly Faye, ndax ci côté physique bi lan la, lan moo tax nga kii ci côté entraînement yi physique bi nga gën koo favoriser?
Non, c'est que xam nga man dama liggéey de làmb ji, man dama ci daj ay coono depuis avant ñuy màggal laa génn sama gàlle. Avant màggal laa bi ñu tabaskee pare laa génn sama gàlle. Bi ñu màggalee pare laa génn sama gàlle dem loolu nekk sama rox ànd ak sama xarit sama doom day sita ñuy liggéey. Bu jugee fi dem Gambie, Gambie def naa presque un mois xaw ma ñu fi dama jon waa dafa un mois. Ma sant mbëri ñoojoor yëpp nag, li ko dalee Cheikh Diane Niang, Yankoba, Omar Jalang, ñoom ñëpp daal xadafi. Sant mbëri jongwaar tamit, sant ñoom nijaay Abdourahmane, bàyyi ma kenn, di leen sant ñoom ñëpp, di sant waa Jongwaar, waa il ndox mi, waa Jongwaar, waa Munde, il ndox mi, bàyyi ma kenn, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Gis naa ni ñu taxawoo ci làmb, jàpp nañ ci bu baax. Di sant tund Bawol gépp nag, tund Bawol, di sant ñëpp, bàyyi ma kenn.
Am na solo.
Waa Sine Saloum, waa Waalo ñëpp.
Mais Coly, gars yi sa supporters yi ñàkkul ne ñu ngi la koy jëwee, dañu xàmmeetul Coly Faye bi doon bëreeg ay Zil Balde Junior, ay Jëf Jël, ay Youssou Ndour. Coly Faye bu tàkk bu ana Coly Faye bu ës boobu la ñuy laaj.
Moo ñëw nii.
Moo ñëw ni.
Seetaan naa sa vidéo.
Waaw.
Tey rek boo ñu ngi ciy waxtaan. Vidéo maa ngi ci bàyyi xel, du ma tëdd si lal te seetaan ma ko. Yow nag maa ñaax. Laa ma ji kenn ñaax ma ci pour yow, ndax dama seetaan vidéo boobu. Loolu noonu ngay wax noonu. Loolu laa pare pour indiwaat nii.
D'accord.
Di sant waa Fadiouth bu baax, samay goro waa Fadiouth. Ma leen sant bu baax, dinaa ni taxawoo ci làmb ji. Jàpp nañ ci bu baax, làmb ji seen làmb la. Mu doon tax.
Waaw.
Coly Faye boobu ngay laaj.
Waaw.
Mu ngi nii toog, te boo gisee di nga xam ne mu ngi nii toog.
Coly
Na nga ma daan gisee, est-ce que yow na nga ma daan gisee noonu nga ma gisee?
Déedéet, am na différence.
Ah.
Waaw, différence am.
Coly Faye bi nga doon laaj bi doon bi tax karaw gi. Karaw gi rek a ci manqué.
Waaw, sottal karaw.
Kese moo ci manqué, mais Coly Faye baa ngi nii. Lépp loolu namoon ci mën naa la ko indi incha Allah.
Bu la déggee kon da nga décider ci combat bi.
Man sa combat damay décider, mais rawatina bii.
Lan moo tax?
Waaw.
Lan moo tax?
Wax ji dafa bari. Waroo ko jël.
Waaw.
Moo la man moo la ci gën a nekk.
Loolu yëpp dimanche moo war a ñëw pour confirmer loolu.
Confirmation.
Ah.
Ok, mais Coly, ba tey kon ni ko Modou Anta waxee, tey boo gisee Balla Gaye, gis Sa Thiès, gis tey ñëpp ñoo xamante ne tey ay espoir Guédiawaye la, ñooñu bés loolu nan nga koy gisee? Est-ce que loolu du am benn pression ci yow?
Oh non, loolu du am pression si man, loolu seen wareef la rek. Seen wareef la ne li ñu war a def rek leen def. Ni ko li nga war a def la nga koy def. Loolu amu ci question, non.
Aca Mourane.
Ok, ci côté mobilisation fan nga ci toll? Parce que combat bi bokk na ci combat yi gën a cher yi nga doon bee yi nga doon bëre. Lan ngay wax autorité yi nga xamante ñoo fi nekk? Parce que supporter billet 5000 francs la.
Fan yow kii moo daan tax damay woo loolu li ma ci woo sumay xarit laa ci woo. Ku mel ni Reug Reug ak Siteu, man ñooñu laa am. Man Thiaroye fii laa dëkk. Bi maa ngi ci sama 24 combats, mosuma gis autorité. Ñu jàppoon ne sax Thiaroye am na autorité, mais bu fekkee am na fi, ñu leen di woo ñëw jàppale ñu ci làmb ji. Man sumay xarit laa woo quoi, man ñaar laa am. Sumay xarit, sumay mbokk ak sumay goro, ñooñu laay woo. Ku mel ni Reug Reug ak Siteu, maa leen di woo ci làmb ji, ñëw jàpp ci bu baax. Sant sama gaan Buuba Terkinda bu nekk Espagne, di ko sant bu baax, di ko gërëm, jàpp na si làmb ji, di ko sant bu baax. Sant suma xarit yëpp. Mu doon dama sama ma ñaari autorité laa muy Reug Reug ak Siteu.
Ak Thiaroye li muy ana ñi fi nekk? Parce que ñooñu duñ ay autorité, ñooñu ay mbëri làmb lañ.
Waaw, mais ñooñu man ñooñu samay autorité, ndax parce que ñoo may jàppale. Li ko nekk lay jàppale. Man mënoo sant ku la mënoo gërëm ku la jàppalewul, mënoo sant ku la jàppalewul. Mais naa samay nit yu baax.
Est-ce que demande ngeen tamit ñu leen jàppale, dem ci maire bi, dem ci homme d'affaires yi nekk fi biir Thiaroye? Parce que ñi ngi jàppale yeneen mbër yu dëkkul Thiaroye.
Mu doon tax ñun Thiaroye leen dëkk. Ñun bu jëlee suñu drapeau bi yóbbuñ ko Pikine, yóbbuñ ko Parcelles, yóbbuñ ko Guédiawaye, Thiaroye lañ koy indi. Fii la ñuy yeewoo, fii la ñuy defee lépp. Bu la neexee dafa ma ko territoire nga war fi mbëri Thiaroye, parce que xam na autorité ba xam na autorité. Ñun suñu moyen bopp la ñuy demee. Waroon da wóor na sëñ Fallou Mbacke, suñuy morom li ñu am, bu ñu ko amoon ëpp dépassé nañ fii bu yàgg. Xëy na tolo tolo moo ñu dal, dañoo bëgg ñun ñu xam ne ñun seen doom lañ. Ñun bu ñu amee ndam yóbbuñ ko fenn, fii lañ ko. Ñun Thiaroye lañ dëkk, ñun dëkkuñu feneen fu dul Thiaroye. Barki maam Cheikh Fall, man gëmuma feneen fu dul Thiaroye. Bu ma dama ne ngir Pikine laa nekkoon, sax ma nekk feneen fu dul Thiaroye. Man dama gëm, je suis fier à Thiaroye. Waa man deret Thiaroye moo daw sama yaram. Man feneen fu ma dem fu dul Thiaroye bëgguma.
Kon ma bàyyi la nga woote.
Waaw, bi woo samay xarit yëpp, di ñaanal Abou Ndiassé ndam, di sant suma xarit Baye Fall, Baylaat Zeng, Sindiw Njéenu, suma xarit Ablaye Diop, bàyyi ma kenn. Di sant suma ñaari jumeaux yi, waa récupéré, waa Dal Jàmm, Iliman, bàyyi ma kenn, Petit Lion, Petit Juif, Grand Juif, waa Camp, waa Zone France, bàyyi ma kenn. May sant keroog AG Thiaroye Géej yëpp, di woo ñëpp si lamb ñëw jàpp si, waa Sarr, waa Thiaroye Azur, waa Fadiouth, waa Jongwaar, waa Bawol, tund Bawol gi yëpp may woo si lamb ji, di wax lamb ji seen lamb li ñëw jàpp si lamb ji. Di woo waa Touba, di woo ñëpp, di woo waa Gambie. Gambie sama dëkk, ma leen di woo bu baax, di woo waa Tànje, waa Baxaw, waa Serekunda, waa Brikama, Tobokoto, bàyyi ma kenn, di woo waa Sokone, di woo ñëpp. May woo ñëpp si lamb, ñoo bokk ci wàllu papa. Maa leen woo si lamb ji, gis naa ni ma taxawoo, wane nañ ma ne ñoom ñoo bokk. Sama mbokk yaay, sama mbokk yaay, sama rakk yaay, gis nañ ba meer wàññeekoo ba léegi li ñu taxawoo. Bëgguñu ñu jooy benn yoon, bëgguñu ñu soxla dara, bëgguñu namm dara, ñu ngi taxaw bu baax. Di sant ku mel ne sama yaay Fandiaye Yade ak sama yaay Khady Diop, di sant Niass Orix, sëñ Moussa Issa Laye, di woo ñëpp si lamb ñëw jàpp si lamb. Maa ngi woo autorité Thiaroye yi, di ko dalee Thiaroye Azur ba Thiaroye Kafeer, di woo ñëpp ñoo jàpp si lamb. Man ñaari autorité la am, dama koy waxaat encore une fois, muy Siteu ak Reug Reug.
Rendez-vous.
Rendez-vous dimanche.
Lay mujjee wax waa ji, parce que keroog nag ñoom Sa Thiès ñëw nañ, Balla Gaye ñoom ñëw nañ, ñëpp poussé ko vers la victoire. Lan nga koy mujjee wax?
Non, mu doon la loolu seen wareef lañ def rek. Loolu amoo ci question, li ñu war a def rek lañ def. Bu deful loolu, xam nga la ñuy def.
Kontaan nañ.
Kontaan ci yow.
Jàmm si yow rek. Merci.